Moo xam ngeen yor seen entreprise bopp wala ngeen di góorgóorlu wala ba tey rek ngeen di yittewoo wala jëfandikoo lépp lu meññee ci réew mi, jotaayu Ecodev yéen la fi nekkal.
Ecodev.
Aljuma bu jot lay doon 17h10 jàpp 18h ak Abdoulaye Cissé ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, jërëjëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, am mbégte ñëw ci jotaay bi, di jéggalu ci minutes yi nga xaw ne xaw nañu ko tardé tàmbali jotaay bi rek. Am mbégte lool di fi dalal suñu gan, parce que aussi jamono ji ñu koy dalal, benn ndaw la, ñaar ku ne xam na jafe-jafe yi nga xamante ni xëy na moo nekk ci dëkk bi. Ndaw yi léeg-léeg ñu ne amuñu liggéey, léeg-léeg ñu ne bu ñu amee liggéey sax gisuñu seen bopp ci lu ñuy liggéey ci jafe-jafey dëkk bi. Ndax bari na ci xale yoo xam ne jël nañu gaal giy dem, am na ci lu ñu nekkoon, waaye xëy na yembul ba li ñuy liggéey ñu gis ci seen bopp. Loolu nag boo gisee ndaw boo xam ne jël na yoon nekk ci ba xëy na tey Yàlla ubbil ko bunt, te li muy def ku amul métier sax xëy na boo ci góorgóorloo war nga cee mën a nekk, ndax yoonu jàng métier la mën ko, xëy na Yàlla ubbil la wërsëg ba nga ber sa daara ba nekk ci loo xamante ni nii xëy na dañ ko daan faral di jéggaani feneen. Léegi ndaw yi di ko mën di defal seen bopp fii. Xëy na nag lépp matul sax pour que ñu ne ci li ñuy liggéey loolu lépp fii lay jóge. Moo tax dañuy waxtaan ci perspective yi, ci jafe-jafe yi nga xam ne moom Modou Ngom am na ko, ci lan moo ko dugal ci li nga xam ne nii moom la ñu war a waxtaanee, dinaa leen ko présenter léegi, ak xëy na lan mooy ay conseil am ci budul ndaw yi, nan la kilifa yi mën a jàppee ci écosystème yu mel nii ba nga xam ne xëy na liggéey bi dina mën a gën a yaatu, ñeneen mën cee gis seen bopp ba lépp doon njariñu réew mi. Mbokk ñu leen di gërëm, wax dëgg fa Yàlla, di leen sant, di santaat suñu gan ajjuma bi ñu génn, ndax wax dëgg fa Yàlla Amadou Seck defe naa ni am na ñu bëri ñoo xam ne touché na leen, ndax ñu fàttaliwaat ko, ndaw la loo xam ne duggul école, mosul jàng école tubaab yi lay wax, ndax wax nguna géemu jóge daara rek la fa jàngoon. Tey Amadou Seck wax dëgg fa Yàlla ci enjeu yi mu nekk ba nekk ci nekk trader sax ci bitcoin, nga xam ne ñi jàng économie sax xëy na am na luñ ci am kumpa, te moom mu nekk ci vraiment di xale bu xarañ, am plateforme boo xam ne nii xam nañ ko fépp ci àdduna bi, te lépp mu jëlee ko ci xarañam ak xëy na bëgg liggéeyam. Wax ñu ne bi mu ne cëpp Ndakaaru, li mu fi njëkk a def mooy jaay ay mbuus, jaay mbuus, yokkute ji jaay ay nen, yokk ci def leneen ak leneen, ba Yàlla ubbil na ko wërsëg. Kon bu kenn xeeb li nga xam ni moom nga nekk tey. Ba tey moom Amadou Seck mu am lu tolloog 10 salarié permanent ak juróom-ñaar yoo xam ne da leen di fay, ay techniciens, ay ingénieurs, ay développeurs, te moom ci yoon boobu la jaar. Kon dara jombul kenn. Modou Ngom, maa ngi lay nuyu. Dalal jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ablaye, maa ngi lay ziare, di ziare ñi nga xamante ne ñoo ñuy déglu tamit, mooy Parcelles Assainies bi ma jógee, unité 25. Maa ngi leen di ziare ñi fa nekk ñëpp, waaw, di leen wax ne ci bisimilah.
Modou tailleur nga, bu ma sañee ma nuyu suñu mbokk artisan yëpp, ndax jotaay bi ñoom ñoo ko moom. Ma profité nuyu Pape Gora Diagne, bu ma fi jógee dinaa la woo incha allah, ndax gis naa woote yi dara yitte yi la rek, mais mujj naa ko gis te dinaa ko woo parce que dafay yëngatu ci lii. Te xam naa ni mun naa ko jox rendez-vous balaa yàgg. Incha allah Pape Gora Diagne di nga ñëw fii ci jotaay bi, ndax ñëpp xaj nañu ci. Bu loolu weesoo, bu ma nuyoo artisan yi, Modou Ngom tailleur nga.
Waaw.
Ci nga yëngatu. Jël yoon boo xam ne nag xëy na du fa la ñu du fa foofu lañ daan gis tailleur yi. Ndax suñu tailleuru Sénégal yi wax dëgg fa Yàlla léegi sax xarañ nañu ba gis nga ko costume africain yi, yëre jigéen yu yànj yi. Tailleur bu ñu nee tailleur ak styliste foofu lañ leen gën a xamee. Yoon wi nga jël ban yoon la?
Man daal yoon bi ma jël mooy ndaw la, damay def lu xam ne ni daal képp kuy sénégalais ak képp kuy africain war nga ci mën a gis sa bopp, parce que damay defar lu rafet loo xam ne ni blouson dama koy defar yoo xam ne ni.
Ci lu gàtt vraiment ci li ngay yëngatu mooy équipement sportif.
Waaw. Man
blouson moom wax dëgg fa Yàlla Modou, li tax ñu indi la. Blouson daaw ñu gis ku koy liggéey.
Blouson moom bëri na lu ñu fi nit sol ci blouson. Importé la daan nekk.
Waaw.
Rawatina marque yu mag yi defar seen i blouson, bu ko nit toppandooree sax ñu ne bii faux la, nangam nangam nangam. Ci ay équipement sportif, habillement sportif moom ngay liggéey.
Waaw.
Blouson, moo xam blouson la, moo xam maillot. Équipement sportif.
Waaw.
Loolu lan la duggee?
Man daal dama toog benn journée rek, comme man supporter Sénégal gi, équipe nationale dama koy supporter moom bu baax sax.
Ah, comme ñun ñëpp kay.
Waaw, Coupe d'Afrique bu commencé, fu ma nekk moom damay takk ay banderole, xam nga. Ci loolu nag, ci lu bëri après may commencé nag di créer ay affaire, di defar ay blouson vert jaune rouge. Bu ma ko exposé sama atelier, ñu bëri dañ koy gis, mais dañ koy apprécier daal, dañ koy bëgg. Léegi nag après ci loolu nag léegi la ma fekk boobu man dama bëgg Sénégal déjà. Kon après bu ma commencé defar vert jaune rouge, nit ñi di ko bëgg. Après ci loolu nag moo ma inspiré nag, ma ne kon pourquoi pas mënu ma dem jënd ay tissus yoo xam ne nii dafay nekk ay tissus qualité ak tissus yu baax, ma ñaw ko pour proposer ko nit ñi ba xam ndax dinañ ko bëgg, parce que ñun ay ndaw lañ. Dañu war a xool li nga xam te ne moo nekk si dëkk bi ak lu li nga xam te ne waa dëkk bi imposé la ñun suñ bopp, parce que comme ni nga ko waxee, ñu si bëri dañuy xeeb li nekk si réew mi. Mais tey boo xoolee léegi presque loolu léegi mu ngi jeex, ndax léegi costume africain yi gisoo ñun ñoo koy ñëw, mais gars yi léegi dañ ko bëgg.
Mais Modou, maillot daawul nekk vraiment lu ñu daan gis. Tailleur jóg ne maa ngi koy, man de fàttaliku ma ko fu ñu ne tailleur bi mooy defar maillot wala mooy defar ay blouson équipement sportif.
Waaw, loolu moom c'est très rare nga gis ko.
Yow avant nga koy def, est-ce que daan nga am na foo ko daan gis wala yooyu?
Non.
Raaroon na quoi.
Dafa rare. Moom laa la wax, moo tax ma ne lépp si Coupe d'Afrique, lépp si Sénégal la jógee ak Coupe d'Afrique bi. Xam nga day bu ñëwee rek après inspiration bi day ñëw, da ngay am inspiration que lii bu ma ko defee far Yàlla def, après mu lay booleeg ay nit. Léegi ci laa jékki-jékki am benn paa bu nekk fële Sédhiou. Kooku moom moo jiite footballu Sédhiou, phase régionale de Sédhiou.
Nu mu tudd?
Tur bi.
Bismillah, bismillah, dama bëggoon rek ñu nuyu ko, mais garaawul, amul problème.
Après non, après dina ñëw si man.
D'accord, dina ñëw, D'accord.
Tur bi. Tur bi dina ñëw. Léegi moom après mu proposé ma, mu ne ma phase nationale bi Sédhiou, Bambali ak moom moo waroon def finale bi. Après bu gagné finale bi.
Bambali bu Sadio Mané.
Waaw, bu Sadio Mané dafay yéeg national. Léegi ni ci loolu la léegi leneen moom pourquoi pas moom man mënu ma ko defaral ay blouson.
Balaa muy dem di jëndi commande blouson.
Waaw.
Mais Modou, est-ce que xam nga loolu? Mun naa ci seede. Parce que nekkoon naa nag dirigeant nawetaan bu mag laa de li nga may gis nii. Mais bu ñu daan jënd équipement, mais ni ñu daan sonnee pour jënd équipement pour club bi. Loolu man musuma gisoon fu foo xam ne mën nañ ko jënd ci artisan boo xam ne artisan tailleur la, mu defal ñu ko.
Léegi nag loolu, ci loolu nag léegi moom ci la ma boolee ak ki ñuy wax Malang Touré. Nijaay Sadio Mané la. Après Malang ci la Paco bu douzième gaynde. Parce que moom sama xarit la. Après Paco dama ko jox moom tamit blouson yi, ñëw na sama atelier, ma présenté ko, mu ne ma lii bu ko xeeb. Moom tamit mu nekk ku baax, mu ne ma ñun dañu war a produire li nga xam te ne mooy nekk si réew mi. Parce que moom tamit même Paco boo ko xoolee moom loolu lay incarné, te moom tamit loolu lay dund.
Modou, blouson yi man gis naa ko nii ci photo rek ak ay nit sol ko, mais bëggoon naa boo doon ñëw nga soloon blouson bi tey njëkkaar la, ma xool mën a apprécier qualité bi, wax auditeur ndax baax naa mbaaxul, parce que bëgguma rek yaa ngi defar blouson yi fekk qualité, parce que aussi xëy na bu ñu koy defar, nan nga apprécier qualité wu li ngay defar par rapport ak blouson importé yi nga xam ne ni moom moo fi nekk yëpp?
Non, ñun li ñun man blouson bi may defar boog man, boo ko téyee di nga xam ne moom moo gën bu importé bi.
Ah bon?
Nekkul ko man li ma koy liggéey moo tax, parce que ay kilifa laa koy defar, kon ñoom du ñu sol loo xam ne léegi bu ñu ko solee dinañ ne lii.
Yow sa Blouson yi gars yi ñu ngi ko commencé di ko.
Non, ñu ngi koy sol normal.
Am na ñu.
Am na ñu koy sol, am na ñu koy sol normal, parce que comme bu ma neexee mun naa citer ay tur.
Par bu dee ay turu joueur la ak yooyu ay ca.
Waaw, comme Kalidou Koulibaly.
Kalidou Koulibaly yow sol na sa blouson.
Sol na sama blouson vert jaune rouge, may naa ko. Après mu commande tamit pour ma defaral jabaram ak doomam, te vert jaune rouge la. Kon même côté boobu sax après loolu tamit moom tamit loolu daf ma gën a encouragé. Parce que xamul tax ma defar vert jaune rouge Sénégal bu veste, mais boobu noonu veste la. Moom mu gis ko, mu apprécier ko, boole ma ak benn xaw ma grand frère lam la, xaw ma magam la. Bu ñuy wax.
Donc amul problème.
Tur bi la, Waaw.
Waaw, comme kii ko.
Après Ndam. Mu boole ma ak moom ne ko blouson bi moo ko defaral dafa rafet trop sax. Après moom bëgg na ma defaral jabaram ak doomam. Ci inspiration boobu nag ci la gën a man tamit ci laa gën a xam ne kon man li may def comme ñoom bëgg nañ ko rek, man loolu moom gën a encouragé nag.
Bien sûr.
Moo tax nag ma dem mu utaat beneen qualité tissu boo xam ne nii tissu boobu noonu bi ma ko defaral moom boobu du blouson.
Tissu version rouge la, tissu bu rafet boo xam ni tissu qualité la.
D'accord. Mais du élastique bi quoi.
Waaw, du élastique bi. Après nag ci laa ne pourquoi pas man mënu ma dem marché ut tissu bu qualité boo xam ne nii comme blouson la, ma defar ko comme blouson ndax dina mel noonu wala déet.
Wut qualité blouson.
Après ci laa def rek benn mu jàll. Léegi ci Paco ci la ma boole waa Sédhiou yi, ma defaral leen événement bi, ku ko gis
Nga defaral leen équipement entier.
Entier, maanaam presque bu ma kiiyee defal naa ko presque 40 pièces. Te man maa ko defar, man maa jënd tissu bi, maa ko ñaw. Après bu ma paree yóbbu si gars yi, ñu geste ñu travaillal ma ko yu sew yi. Mais nag ñun li ñu manqué mooy am bu ñu amoon dëgg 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 ay matériel ak ku ñu jàppale rek. Loolu moom Waaw, pour mën ci def lu bëri.
Matériel par exemple pour mën ci def lu bëri. Wax dëgg fa Yàlla, blouson xam nga bu dee équipe la, faw nga defar ci 30 40. Te loolu xëy na bu ñu ko commandé ren, balaa nga ko paree at bi dee.
Non, pourtant man bi kii bii bu Sédhiou bi ma koy ñëw. Pourtant 2 semaines laa ko ñëw. Dañ ma ko jox jeudi.
Waaw, non, dama waxee noonu, mais par exemple imaginez su commande yi bëri woon.
Waaw, bu bëri woon tey.
Xam nga doo mën a exécuter commande yëpp.
Voilà, léegi
loolu li la ko mën a permettre mooy nga am machine yu xarañ yi nga xam ne ñooy dagg.
Merci.
Machine yu dagg, mais bu dee dagg bu nekk benn dagg nga koy dagg sa loxo bopp la. Ñaw bi aussi am na machine yoo xamante ne nii coût par minute yi moo gën a gaaw. Loolu maa ngi ko xamee woon ci bi ñu fi dalalee ndeysaan Ibrahima Makodou Fall NSTS. Moom it ko xarañ la ci wàllu textile. Li gënoon nekk problème am bi muy sos usine am bi NSTS bi nekk Thiès. Parce que moom ci industriel wàllu textile yi gën a mag la bokk. Bi mu sosee usine am boobu, li nekkoon problème am pour quantité bi mooy coût par minute. Bu amee machine yu xereñ, moo koy permettre mu mën a am machine boo xam ne coût par minute bi, bu ko xaymaa ci loolu moo koy permettre mu gën a mën a rentable. Mais bu fekkee ni machine yu yàgg yi la am, coût par minute bi nga xam ne machine yi mën na koo dóor, day tax commande bi gën a yéex.
Non, day jafe.
Loolu moo tax xëy na am machine yi am solo.
Waaw, am machine yi am solo, voilà loolu.
Mais loolu xëy na machine yooyu, yow rek mënoo ci investir parce que machine la yoo xam ne peut-être investissement bi day diis de telle sorte que benn nit mënu ko investir jëndal ko boppam parce que du rentable.
Dëgg la.
Mais xëy na bu ñu mutualiser woon machine bi am ci benn endroit boo xam ne di nga ko mën a utiliser ci li nga soxla, keneen utilise, keneen keneen, peut-être foofu ngeen di xaaree autorités yi quand même.
Waaw, côté boobu daal moom la ñuy ñaan ñu dimbali ñu si ñun pour nga xam te ne comme ni nga ko waxee noonu, bu ñu joxee benn quantité bu bari bi pour liggéey bi mën a gaaw, nga xam te ne rendez-vous tamit du nekk di fausser yooyu. Parce que tamit ñun boo xoolee tamit bu la joxee 40 comme ni nga ko waxee noonu, ñu ne la dama ko soxla dans 20 jours, te amoo matériel bu ko liggéey, après mooy war a tardement yi. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan autorités yi ñu jàppale ñu si, parce que li nga gis gars yi ñuy nekk si dem si gaal yeeg yooyu yëpp tey bu ñu am nañ métier. Léegi bu ñu amee léegi ñoom ku leen jàppale pour ñu toog si réew mi liggéey réew mi, dañ koy def. Te gëm naa ne bu ñu autorités yi jàppale dañ koy def, parce que ndawu Sénégal ñu bëgg liggéey lañ, mais li ñu manqué mooy amuñu ku ñu jàppale. Waaw, te jàppale loolu rek moo ñu tax a jóg quoi. Bu ñu amee ku ñu jàppale rek, bu soobee Yàlla dinañ toog te liggéey si réew mi.
Modou, xam nga waa ji nga jàkkaarloo ni ki ñu fekk si ci studio bi nii.
Non, xaw ma.
Dama la koy présenté.
Waaw.
Maxa Thiam, docteur Thiaye.
Maxa Thiam.
Maxa Thiam, docteur Thiaye. Docteur Thiaye boo ko déggee, xam nga suñu trois normaux yi moom yàgg na fi.
Waaw.
Trois normaux yi moom mosuñ cee am kumpa.
Waaw.
Ataaya. Waaye nag léegi affaire yi dem na dem boo xamante ni tey ataaya bi, donte dañuy importer, am na lu bëri loo xam ne ci ñax mi ci kii bi ci boppam dañ koy importer. Mais Sénégal am na ci loo xam ne mu ngi koy dox tey. Ñu ngay exporter suñu caay bi. Maxa Thiam, dalal jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Lu jiitu maa ngi jégalu si retard bi, tali bi moom moo xat.
Ñoo ko bokk.
Di jégalu si auprès des auditeurs ak auprès de vous et de la rajo.
Ñoo ko bokk.
Maxa Thiam, plus connu sous le nom de docteur Chai.
Waaw Maxa. Yow kan ngay consulter ak sa stéthoscope bi? Maxa li bu ñu jommal nag, fii kenn feebaru fi de.
Waa xam Xam nga borom bi taalaawa tabaaraka dafa dogal ni boo lekkee nga dem pharmacie, boo leen ne jaay ma garab bu may di bu may buy tax ma digérer, pharmacie yaakaar naa duñ lépp ay singom ak ay yooyu noonu lañ lay proposé, mais amul garab.
Koy faj.
Yàlla dogal nag si ndimbalam ak kàttanam wàccee docteur Chai, may ko xam-xam, Mu mën a préparer thé boo xamante ne nii loo mënti lekk bi isnillahi taala wa tabaaraka, boo ko naanee da ngay digérer.
Ma damay bañ gars yi ne gërëbu gërëbu laa fi invité de man.
Non.
Ci vertu vraiment, xëy na vertu thérapeutique yi. Du ma ci sori parce que bugguma ñu sori ci, mais xam nga li tax li la boole ak jotaay bi mooy surtout l'esprit entrepreneurial. Waaw, l'esprit, parce que jotaay bi loolu mooy esprit bi. C'est-à-dire innovation bi nga xam ne nii à travers thé def nga ko ba mu doon loo xam ne tey looy exporter la. Parce que ataay li ñu ci xamoon, wax dëgg fa Yàlla, koo fi ne ataay mu ne la ah, warga bi dañ koy importer. Léegi ñun bu ñu demee ba am loo xam ne ñu ngi koy def ba di ko exporter, loolu laa bëgg nga taxawal ñu ci lan moo la dugal ci caay bi. Ak caay bi, ndax ataaya bi la. Naka lañ koy defaree? Ak lan moo ci egg ba mu doon activité boo xam ne tey yaa ngi koy exporter?
Macha Allah, alhamdulilah ala kulli xaal. Ñoo ngi sant Borom bi taala wa tabaaraka, ndax lépp si kàttanam la ak màggaayam.
Bien sûr.
Thé bi dafa am ay vertu. Donc de ce fait que vertu yooyu thé bi am, moom moo indi turu docteur bi. Ndax sénégalais yaa nii boo koy jox lu koy jariñ, surtout rawatina loo xamante nii dafa am ay ferñeent, mu koy naan di si yëg, di ko yëg, dalay coller motif loolu tax loolu nga koy jariñ daal.
Bien sûr.
Léegi de ce fait que comme man j'étais ambulant de 2013 à 2017, donc doon togg sama ataay di wër si
Lu la boole woon ak ambulant?
Waa, parce que boobu je venais de me marier. En plus j'étais censé être un soutien de famille, parce que c'était responsabilité boo xamante ni dama ko gàddoon.
Maxa, yaa ngi làkk français, ban niveau nga yemoon?
Waaw, CM2. Xam nga boo déggul français da ngay ñeme làkk français.
Da ngaa Nandite rek quoi.
Waaw. Donc noonu ma waroon nekk soutien de famille. Donc di dund ak pa ak mère, gis situation bi, gis nu ñuy dawee di daanu, di dem di jëli di indi si kër gi. Donc noonu après liggéey demeewul noonu, def pas mal de métiers, bàyyee classe en CM2, bëggoon football, Yàlla dogal football bi antuwul, ndax fii moom.
Ñëpp doonuñu Sadio Mané de.
Waaw, parce que comme moyen boobu moo gënoon gaaw si am ay millions pour mën a teral waajur yi ak yooyu, moo tax jeunes yëpp focaliser wu woon si football vu moment yooyu tamit championnat yi ak yii nii. Mais si t'as pas les moyens, amoo ko la appuyer, amoo tamit un parent qui est issu du sport, dafay compliqué. Léegi nag bi ñu demee ba xam ne du sotti, si la ñu ne ba on va plier, ranger les crampons. Voilà, ñu jéem a bay suñu waar, liggéey, jéem a liggéey, liggéey nag ba sonn, lu ñu laal rek doxul, ñu laal leneen. Après tamit def pas mal de formation, presque plus de cinq formations yoo xamante ni benn aboutirul. Da ngay commencer du yegg, après nga dem laal leneen. Def naa maintenance, def naa informatique, def naa froid, def naa électricité, def naa infographie, jàngi naa sax anglais. Lu nekk rek ma laal ko, mais nag après affaire yi doxul. Léegi nag may commencer di góor laa, maa ngi jëm mag, bëgguma foo, bëgguma mooy Yàlla. Tollu naa fu ma war a amee soxna. Waaw, ñu dem après, parce que bi ma defee jàng yooyu yëpp amul, après dama doon gérer ay cyber, mooy jamono cyber. Gérer naa quatre cyber yu bokkul yoo xamante ne nii foofu laa jugee. Après nag ma commencé di yëg sama bopp, xam ne maa ngi nekk responsable, maa ngi dem mag, te foog ma responsabiliser sama bopp, foog tamit ma liggéey pour jàppale samay waajur.
Maxa, suñu invité semaine dernière, maa ngi koy fàttali léegi. Amadou Seck la tudd. Jàngul moom. CM2 bi sax fekk ko ci. Jàngul sax école tubaab faf. Wàkku nguna gee mu juddoo. Ba mu fay jóge à l'âge de 14 ans, daara la daloon. Bi mu ñëwee fii Dakar it musul jàng école. Cyber bi nga tudd léegi, moo tax sama xel dem ci. Yàlla moo koy booleeg ay nit. Ba ci cyber bu nekk université la ko nit dénk. Mu liggéey fa lu mucc ayib. Mu ngi ñuy expliquer semaine dernière ni cyber ba laata moom mu fay ñëw, saay bu ñu daan changer tambour imprimante bi, borom imprimante da doon provisionné 15 000 plus 5 000. 5 000 bi, xam nga lan la woon? Main d'œuvre ka nga xam ne moo doon changer tambour bi. Nee na pendant des années, ka nga xam ne moo leen dénk cyber bi, da daan génne loolu ci kontam. Léegi moom bi mu ñëwee, ci seetlu rek mu gis ouvrier bi ni muy changer tambour bi. Ci seetlu bu gàtt mu xam nuñ koy changer. Nee na au bout de quelques mois waa ji ñëw. Mu ne leen non, bu ñu ko jëndee sa jarul ñuy provisionner 5000 5000 5000 5000 tambour bi, 5000 main d'œuvre bi. Borom cyber bi jékki-jékki pendant quelques mois mu ne leen: waaye yéen, lu tax génneetoo leen 5000 5000 u main d'œuvre. Ñu ne ko non, 5000 bi fayatuñ ko depuis parce que Amadou moo koy monter.
Macha Allah.
Te Amadou Seck moomu, balaa mu fay ñëw, cyber bi existe na ay ati ati at, ña fa nekk musu ñoo jéem pour monter tambour ba. Moom loolu jëmm loolu mu defal ndaw soos nga xam ne économiser na ko, te pourtant jëlul 5000 bi damm ci poosam. Tax na ndaw si du ubbi beneen cyber ne ko yow laa wóolu. Yóbbu ko fa, mu góorgóorlu fa ba comme xereñ na, musul jàng tubaab. Ci cyber la jàngee sax làkk lë laa ak yooyu, ba dem ba ci taaba taaba ba gis ni moom war naa mën a ubbil boppam business center comme niñ koy waxee, nga xam ne nga am imprimante, am photocopieur, am nangam ak nangam ak nangam.
Macha Allah.
Tey Amadou Seck moomu, je me plais à le rappeler parce que dama ko fi dalal, ma kontaan ci. Amadou Seck moomu tey moom moo ubbi site bi ñuy wax Seen Marché, nga xam ne deuxième plateforme de commerce la, à part ñaar yu mag yi ñu xam, Jumia ak beneen bi, moom mooy troisième. Te ci loolu la jaar. Am na tey 17 salariés yoo xam ne nii ay développeurs lañ, ay yeneen, mais c'était important ma rappeler ko. Bi nga tuddee cyber. Bismillah Maxa, waxtu waa ngi kii, mais ayca.
Macha Allah, waaw. Donc noonu après si la ñu bi ñu gérer takk affaire yi dëgër, après si la ñu am suñu benn xarit, ñu dem di liggéey ak moom si wàllu infographie ak yooyu. Xawut a dox nag. Après ma dem fekk sama yaay toog, ma ne ko man de damay arrêté lii parce que doxul. Léegi comme man mën naa ataaya, temps yi may jàng doon naa daw mardi jeudi di dem ataayal ay nit ñu may fay. Donc si émission yi la ko sama ay waajur yégee, mais jamono boobu moom yëguñu ko woon. Léegi après ma ne ko damay dem jaay ataaya, sama yaay ne ma utal liggéey nga ne da ngay dem jaay ataaya. Boobu man comprendre, moom comprendre, mais man comprendre naa parce que dogu woon naa, amoon naa yaqin, amoon naa confiance tamit fa borom bi, parce que li ma loolu ma doon def lu ma mën la. Après c'est la commencé, man ak sama benn xarit ñu toog waxtaan, gis ni foog ñu am 25 000 pour commencer jaay ataaya. Ma dem lépp 10 000 francs sama benn frère bu ñuy wax Alpha Bisou Thiam, mu lebal ma ko, ma teg si 2500 muy 25 000. Ñu commencé di defar suñu ataaya, di wër si mbedd, si marché Castor, Jëppal, Derklé ak environ di jaay. Même avant loolu sax def naa baara ñind, dem di yanu si marché bi ak di jaay mbuus rien rek pour am si lu ma jàpp, am lu may fàgg pour am si lu ma yóbbu kër ga.
Seck jaay mbuus la tàmbalee.
Macha Allah. Léegi nag si noonu si laa commencé di liggéey di jaay. Léegi nag saa yu ma génnee di jaay, nit yi bu ñu añee ba pare, tee bi bu ñu añee, bu ñu naanee dañuy digérer. Imaginel nit kuy génn këram 11 heures, ñibbisiwaat 20 heures wala 21 heures mbaa 19 heures, te temps bi may wër di dem di jaay, nit yi dañ ma doon xaar parce que tellement que tee bi dafa am vertu. Boo añee ba pare, boo ko naanee da ngay digérer. Léegi si noonu laa commencé. Après ñu dem ba si kanam.
Mais Maxa, loo doon jaay, lëwal wala deuxième?
Waaw, man nag dama ñëw
Wala baraada yi benn la woon?
Waaw, man dama ñëw imposer sama chaay. Man benn tee laay jaay. Chaay au vrai sens du mot. Mooy lu ñuy wax chaay, li nga xamante nii moom moo am ay vertu mu lay jëriñ sa yaram.
Bokkul ak suñu fii trois normaux yi.
Bokku tax ñun li ñuy ataaya Non, c'est pas, non, parce que fii Sénégal moom dafa jël tee bi orienté ko feneen, nga xamante nii léegi yow vertu yi nga si waroon am yëpp dootoo ko amati.
Mais Maxa sa alors bon, xaw ma ndax am na secret bu ñu war a révéler wala déet.
parce que
Sa base bi lan la? Warga bi la wala leneen wala lan la?
Warga ak naana ak yu ñuy utiliser rek ma yokk ci sama Waaw, parce que dama am sama dosage, xam sama quantité, parce que tey bi ma doon wër di jaay sax, nit yi dama doon ñëw ñu may naan ndax yow yaay defar ataay bi wala machine moo koy defar.
Nga xiim defar ko ba mu baax.
Mais la man maa koy defar parce que sax sama liggéey la, maîtriser naa ko, mën naa ko, xam naa li may utiliser, quantité bu may togg, xam naa lu ma siy def si warga, si suukar, si naanaa ak yeneen ingrédients yi.
Waaw Maxa, léegi fu affaire yi toll?
Waa, alhamdulilah. Léegi ñun bi ñu defee ambulant, li may wax rek, xam naa waxtu bi dafa gàtt. Dañuy junj rek li may wax rek. Man moom sama parcours, macha Allah, ris na ris boo xamante ni documentaire rek la si nit mën a def. Am li mu bëgg bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Léegi Waaw, léegi bi ma defee noonu, dama wër di jaay ataaya de 2013 à 2017, 5 ans.
Je m'engage.
Sous le soleil, sous la pluie. Donte 18, 22 litres ataaya di ko jaay du matin au soir. Muy taw ngay wër di jaay, et cetera, et cetera. Vraiment parcours boo xamante ni bu xaw a kii la. Léegi nag de 2017 à nos jours, doon naa bi may wër di jaay, doon naa def par week-end ma jaay si bouteille, ma doon dem jënd Kirène yi, def si jaay nit yi par week-end. Parce que nit yi dañ ma Waaw, dañ ma doon solliciter si thé bi.
seen bopp.
Après bu noonu dama doon def par week-end. Après ma dem ba benn instant, demande bi di forte. En plus ma gën a bëgg gën a professionnaliser affaire bi, gën ko jël au sérieux, bëgg jënd si secteur informel bi pour dem si secteur formel. Après fekk bouteille da ngay dem marché jënd. Après ñu jékki-jékki ñu ne hôpital malade yi si butéelu Kirène yi la ñuy saw ak yooyu. Après bu ñu ko sànnee buujumaa ni kii ko yóbbu ko marché nga def. Ma ne nag li may jaay ak sama tur en tant que docteur, c'est pas hygiénique, du wuyu sama tur. Après si laa commencé jënd bouteille fumoir yi, defar sama autocollant, créer sama logo, Créer sama entreprise, sama société.
Ah, déggal ma ne yow.
Après nag di defar samay sachet di jaay. Léegi nag de 2017 à nos jours, à tout moment nii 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 boo ma woowee ñu livrer la. Donc tey bi dem na New York, dem na Ohio, dem na Genève, dem na Maroc, dem na Italie, dem na France, Paris, Nice, dem na si sous-région bi moom, dem na fu nekk vraiment. Donc c'est congelé, c'est en liquide, c'est labellisé, c'est certifié, j'ai le code Fra.
Luy sa impact ci auprès de l'écosystème, c'est-à-dire qui travaille avec toi? Est-ce que yow rek la? Voilà, est-ce que si yaa si benn xarit a ko démarré tey, combien de personnes nga ci emploi, wala yéen ñaar rek mën ngeen ko gérer ba léegi?
Waaw, sama xarit bi dafa mujjee arrêté. Moo tax sama jaar-jaar xaw a risque daal, xaw a kii.
Ndeysaan, affaire yi dëgër quoi, waaw, je comprends.
Waaw, moom dafa mujjee arrêté parce que moom mi ngi doon jàng. Man CM2 laa arrêté, mais moom mi ngi doon continuer ay études am.
Bien sûr.
Peut-être que loolu temps bu mu toogoon la, deful dara. Après ñu commencé ko, mais après à la fin dafa arrêté. Léegi man ak moom lu ñu doon def ci jour bi, man maa ko doon def. Parce que xam nga, en entrepreneuriat c'est un peu compliqué, c'est pas facile. C'est pas facile.
Bien sûr.
Travail domaine bu nekk, rawatina nag domaine boo war a am xaalis, am si sa liggéey, am si sa ñaq, gaawul.
Gaawul, gaawul.
Parce que entrepreneuriat, le début c'est le chemin des pleurs.
Bien sûr.
Waaw, donc c'est pas quelque chose de facile. Léegi noonu man si laa commencé, si laa continuer di jaay, parce que boobu am naa ngor, am naa jom, am naa fulla, am naa fayda, am naa personnalité. Kersa bi dama ko jël ma teg ko nële, parce que je me disais que ni man la may lépp kersa ba may am mooy ma am soxla ñëw si Ablaye, tàllal ko sama loxo ne ko damaa bëgg 10 000 wala 5 000 pour faj sama soxla.
Bien sûr. Bien sûr. Da ngaa bëgg a fajal sa bopp.
Léegi nag ma jël kersa bi teg ko nële, xooluma gel, xooluma ko dëkk si koñ bi, xooluma kenn. Man sama liggéey laa amoon, bañ naa ko ba aw ma woon benn programme bu dul liggéey.
Modou tey mo Maxa tey, Maxa, docteur Chaye Maxa tey, voilà, nu affaire yi demee tey ci côté à la bourse wala ou pas encore?
Xëy toog docteur Chai. Waaw, alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla, di sàkku aussi appui, parce que tey ñun ñi nga xamante ni
Justement, luy difficulté wu par exemple activité bi nga nekk nii. Modou Ngom, yooyu ma présenté la ko. Modou moom nga fi fekk ci studio bi.
Waaw,
Moom xam nga lu muy def?
Modou moom ay ñaw wax nañ ma.
Modou moom tailleur la, mais tailleur spécial la.
Waaw, tailleur la, waaw, ay maillot.
Équipement habillement sportif. Xam nga loolu dafa rare. Li blouson yi nga daan sol, xam nga yëpp importé la. Wala boog entreprise yi ko fi def ay industrie la.
Importé la, waaw.
Mais tailleur styliste lañ leen xamee, comme gis nga sama costume africain bu yànj bi, genre yi la ñuy gën a def. Mais vraiment ku dugg ci équipement sportif maillot, loolu dafa rare daal, ak ay blouson.
Si si.
Voilà, yéen ñaa ne xaw ma nu may defee mise en relation, xëy na soxla nga boo ñawee ba kii Modou ba kii nga dalloo tee bi, moom it mën naa sol sa blouson di doxantu de.
Même man, waaw,
Waaw,
Waaw.
parce que man tamit dama bëgg ataaya.
Waaw,
Ñu ngi ziar bu baax.
macha Allah, ñu ngi
Man
je pense que yéen
delloo ziar Modou, macha Allah.
dama bëgg ataaya, waaw. Ba pare ba pare moom, waaw, non,
ñaar moom faw ngeen kii. Xam naa ni yow foog nga ñawal ko docteur Thiaye, foog nga ñawal ko blouson gis nga docteur Thiaye mbee logoom yeeg affaire yooyu.
Waaw.
waaw, voilà.
Waaw, loolu moom naa ko def seen diggante rek.
Léegi bu soobee Yàlla, après léegi bu ñu génnee, da ngay xool, nga jël sama numéro, nga jox ma logo bi. Man dinaa defar lu rafet loo xam ne ni yow peut-être mun nga ko sol ak sa liggéey day
Incha Allah.
Bien sûr.
ànd ak moom sax.
Waaw, incha Allah, damay
Xam nga, pour ñu gën a jàppante,
Incha Allah.
damay sol tenue bu may defee.
parce que tamit moom tamit ndaw la loo xam ne tamit ku jar a jàppale, comme li ñu waxtaanee sànq.
Bien sûr, bien sûr,
Parce que déggoo li mu wax fi mu jaar.
bien sûr.
Kon ñun li ñu état desel mooy nañ ñu jàppale rek. Ñun loolu lañ soxle.
Le cadre.
Au moment où je vous parle, j'ai mon salon de thé en fonds propres.
Gisoo.
Si wër di jaay samay kaas fukki dërëm, fukki dërëm, fukki dërëm. Parce que en entrepreneuriat, il faut nga am li nga xamante ni moom mooy yar si liggéey, yar si dépense, yar si économiser.
Luñ la mën a dimbalee yow, c'est-à-dire écosystème, lan lañ la mën a dimbalee?
Waaw, fu mu toll nii tey, liñ ma mënoon dimbalee mooy sama thé bi c'est en liquide. Man tey je veux faire de mon thé un marque. Je veux créer aussi une industrie pour créer de l'emploi. Pourquoi pas? C'est quelque chose de fort possible. Parce que man li tolloo sama capacité, finance, xam-xam si lépp maa ngi si, xaaruma si kenn.
C'est-à-dire tey boo amoon capacité def plus, commande bi mu ngi fi.
Waaw, def plus, commande bi mi ngi fi, def ko tee mën.
Te mën nga ko exporter, xale yu ndaw mën nga employer ay nit ñu liggéey ci ak yooyu.
Bien sûr, parce que actuellement ni mu nekkee liquide, par exemple ki ko bëgg a jënd yóbbu ko France, mën na ko denc sax, mais ki ko bëgg déplacer, mais tey pour mu déplacer liquide bi, ku moom foog mu xam ma dëgg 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 wala mu am confiance mu mën a def loolu.
Bien sûr, bu ko jëndee tey tey la koy naan wala mu jeex, waaw. Bien sûr.
Mais tey su ma état jàppalee tey ñu incuber ko, parce que machine incubation bi dafa cher, ça coûte des millions.
Bien sûr. Waaw, mooy comme li ñuy wax ci tailleur bi rek, machine u dagg bi
Waaw.
Voilà.
mënu ko jëndal boppam.
Voilà, ça coûte des millions. ITA moom moo ko am. J'ai fait la demande là-bas depuis 2019, mais rien. Tey bu ñu ma jàppalee tey ba tey bi ma def ko en format Lipton, def ko en format warga, ñu gis ni doomu dëkk bi kat moom moo créé liggéeyam, jëlee ko ci ndox.
Waaw, mère Aïda Mbodj, mère Aïda Mbodj daa mënul jàpp ci lii moom it.
Ah vraiment donc Ils sont là pas encore, comme ñoom ñu ngi dooree toog te am nañu yaakaar bu baax sax si nguur bi, parce que comme ñu ngi woote souveraineté, te en plus ils veulent travailler avec les, ñu ngi bëgg a liggéey ak PME yi, petites et moyennes entreprises yi.
Fëgg nga bunt boobu.
Kon ñun yaakaar bi ñu doon dundee, mun nañ gën a yokk yaakaar bi, parce que vraiment ñoo ngi ñaanal nguur gu bees gi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre, Yàlla mottali seen yéene si ndaw yi, ndax am nañu yéene si ndaw bi. Parce que man je me dis que rester au pays, toog si dëkk bi, liggéey si dëkk bi, tekkee si dëkk bi, lu mën a nekk la.
Bien sûr.
Maa ngi woon si salon de thé bi, mais kii woo ma ma yegg xam nga man J'ai mon salon de thé en fonds propres, parce que man je me disais que li may liggéey dama koy professionnaliser, dama koy valoriser.
Rapidement.
Du ma def comme booy dem toog si bopp koñ bi, teg benn table, teg kii di jaay. Déedéet, dama koy professionnaliser. Damay ubbi salon de thé, nga ñëw jóge fële ñëw toog, ma defaral la thé, nga naan, nga waxtaan, nga xappi. Bi ma defee noonu, après sénégalais amul notion salon de thé. Léegi ça devenu difficile, location bi cher ak les dépenses. Je me suis dit tiens, comme lii nekk na salon de thé, mun na nekkaale restauration en même temps. Bii mooy sama première formation boo xamante ni nii jàll na, maa ko fayal sama bopp, muy restauration hôtelière. Te moom moo ma yóbbu, ngay gis logo bi, Chais Délice. Maintenant je suis dans l'événementiel.
Est-ce que
Donc jàng naa di defar samay cupcake, di defar fataaya.
Te événement yi da ngay Dem, da ngay dem di, parce que léegi événement yi dañuy gis dañuy ñëw di servir thé beeg beneen bi nu mu tuddati, was beeg affaire yooyu yëpp.
di togg. Boobu moom laa doon njëkk def en prestation. Soo amee ngénte wala nga am mariage wala séminaire wala événement boo xamante ni da ngay soxla thé, dama ñëw, parce que thé bi da lay booster. Thé bi c'est anti-fatigue. Il y a 12 vertus sur le thé: c'est anti-cholestérol, ballonnement, fatiguement, digestion, estomac, colopathie, arthrose, début grippe, voix kese.
Maxa boobu moom boobu géré ma maxa boobu géré Ma ko boobu géré ma Boobu du suñu jotaay, naa la booleeg Awa Mbaye, madame santé.
Donc voilà. Non, du question santé.
Tëjal. Non, fi mu toll nii kay
Xaaral ma daaneel Waaw, xaaral ma daaneel fii.
jeex na maxa. Rapidement.
Léegi li nga doon laajte, bu avant dama doon def rek prestation, nga ñëw ma defaral la ataaya, nit ñi añ ba pare ma jox leen. Léegi damay togg. Damay togg, damay organiser, dama lay defal lépp loo xamante ni kii bi da koy laaj.
Waaw, mais noonu la, dafa tardé, waaw, noonu la, moo tax ñu may ko, waaw.
Kontaan naa trop ci dalal.
Te indil naa leen dégustation en plus.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ ci OFT gi, xam nga ak.
Waaw, mais yéen ñaar ñëpp ay ndaanaan ngeen. Mais def leen li ngeen wax. Parce que c'est important quand même, yéen ñaar ngeen.
Bu soobee Yàlla, Bu soobee Yàlla, même yow sax dinañ la defar bu ko defee, comme nee nga xam ko qualité bi nu mu mel, dinañ la si defaral.
Après ñu rendre compte. Merci beaucoup Maxa Modou Ngom, jërëjëf, vraiment merci infiniment. Maxa Thiam, jërëjëf. Docteur Thiaye, ñu ngi lay sant di la gërëm. Après nga ausculter ma waajale Amadou Sabar Ba, nga xool ndax tension bi normal na. Merci beaucoup. 18 heures, le journal Jo Maron. Merci beaucoup, merci infiniment.